Mu ne sëñ bi nee na woon booy bëgg a jàng alquran na nga wax ahudu billahi minash shaytaanir rajim, ñaan Yàlla mu musal la ci seytaane, door a wax bismillahi rahmaani rahim. Ndax ne muslu seytaane day tax Yàlla dàqal la seytaane ak lépp lu la mën a yàqal. Bismillahi rahmaani rahim moom day tax Yàlla ñoddil la la nga bëgg ak la lay jariñ. Mel ne kon muslu seytaane daa xaw a taxaw taxawaayu sangu ba set, wax ga bismillahi rahmaani rahim nag mel ne lu lay solal takkaayal la, waajal la ba nga jekk. Xam ne kon sangu ba set mooy jiitu soloo ko waaj. Te mu ne alquran kat bi Yàlla ne ña laab rek ñoo koy laal, laab googu muy wax moom Yàlla day ñaari xaaj, laabu bitti ak laabu biir. Laabu bitti moom nee na mooy gi nga xam rek boo seetee ci sobe ba noppi, bu la jàpp waree nga jàpp, bu la sangu waree nga sangu, bu la tiim waree nga tiim, dal ngay sañ a laal alquran ci sa loxo. Loolu mooy laabu bitti. Laabu biir nag moom nee na dégg alquran laa ci jublu. Dégg alquran nag ku set ci sikki bakkan, maanaam koo xam ne dem na ba set ci sikki yi koy tee maneek Yàlla boroomam, nee na kooku mooy dégg alquran, dégg nga xam ne mooy ga am njariñ, te duñ ne dégg googaa tax ñuy wax.